Sama woy wi yaa ko moom.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk si tur ak sa santa. Man la Njax Promotions mi nga xam ne ñun ñoo organise event bi nga xam ne mooy Sidi Diop bi. Sidi Diop bi nag kañ la? On the second la. Kana ko organise? Njax Ado Promotions, man ak Adama Gueye, suma benn xarit bu baax, ñu tuddee ko Adama Gueye, nekk fële sa Sweden. Programme bi nag Gambia ñu ngi leen a aussi programme bi ko, programme bi du yomba. Sidi Diop la on the second, Kairaba Hotel, it gonna be boom. Léegi kon nag dafa soxla tickets, mun nañoo call si 777 050, 777 050. Léegi dinaa jox Maas mu sànni ci kàddoom.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Gambie, asalaamaaleykum waa àdduna. Maas seen doom, seen xarit. Maa ngi woon nag képp kuy fan si Maas, képp kuy xaritu Maas, sama yaay booy yi, sama papa yi, xarit yi, mag yi, ñëpp maa ngi leen di woo. Ah, xew-xew bu rëy la nag, sama frère moo fi ñëw nag, Sidi Diop nag, ànd ak Maas, maa ngi ci biir, ànd ak Ndiaye ak Adu Njax Production. Sama gars yi, képp ku bëgg gis sama fecc, jox naa rendez-vous incha Allah le 2 janvier, Kairaba Hotel. Ay ku tardé loolu, ay ku tardé loolu. Ndiaye, loo wax ci gars yi?
Ayca, mu ngi noonu, noonu lay demee ak Sidi Diop rek, di samedi le 2 janvier fële ca Kairaba Hotel. Nee naa la bés boobu dara du ci yomb. Surprise yi ci nekk nag dafa bari, ndax am na ci ay xéewal yoo xamante ni mu ngi ci biir, te ay wax dëgg Yàlla kenn ku ne mën na ci am chance am. Neewul ni da ngay dagg sa ticket rek ñëw toog, déedéet, da ngay dagg sa ticket ñëw toog, waaye ci biir soirée bi daf ci am ay surprise yoo xamante ni c'est extraordinaire. Première partie bi nag maa koy gérer. Nee naa la da ngay ree ba pare big soogu ñëw ambiance fecc ba sa xol sedd ak kan? Ado Njax Production.
Ndiaye may woyal, may fecc bi pas de Ndiaye. Imagine Mass sur scène.
Waaw.
Mass war a fecc.
Ah waaye cam.
Ay ku tardé événement boobu noonu.
Nee naa la lu bu keroogee dina mel ni mbàccum gerte.
Ndaw lu rëy.
Dirti dirti ji dana ca bari.
Njax.
Kon nag ñu ngi leen a oo yéen ñëpp di organise, di wax ne organise nañ ko well, stage bi dina nice, everything is set. Sidi Diop, 500 ordinary, 1000 VIP. Kan moo ñu dooleel lool? Aïssas Holiday Resort ba nekk fële sa Tranquille. Kan moo ñu dooleel? Aïssas Resort Guest House sa Tranquille moo ñu dooleel, moo ñu finance, moo ñu dooleel. Jërë ngeen jëf.
Sidi Diop in Gambia du yomb gars yi, samedi la incha Allah.
Bés baa ngi noonu, seen bés la, na ñëpp ñëw ndax it seen fête la, ah, yéen a ko moom.
Samedi 2nd January, Kairaba Beach Hotel.
2021 jot na, ayca na neex.
Waaw, na neex, na rubu.
Jugal jaayu ñetti yoon. Wali neex na. Su la neexee ñetti yoon. Jëkk ay seele bu kii benn yoon.
Ah, ca dëgg-dëgg nee naa la bis boobu dara du fa yombe. Aj Mansour dina ñëw, Kumba Gawlo Seck di ngeen ko fa seen. Dama ne Michael Jackson sax mi deewoon dana dekkiwaat, te maa koy dekkil bis boobaa.
Kocc sama yaay ji, doomu ndeyu Kole Xaya,